FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Toxal gu bëri gu nemmeeku nanu ko ci ëttu attekaay. Yéenekaay yu bëri daanaka moom la ñu xëy, kenn ku ci ne ak na nga ci nettalee. Le Soleil yéenekaay moom xëy na di nu nettali nekk ci altine ji nga xam ne kon doon nañu amal réunion boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu ko Conseil supérieur de la magistrature. Yéenekaay bi xëy di nu xamal ne bokk na ci tabb gi nga xam ne kon tabb nañu ko kii nga xam ne kon moom moo di Ousmane Diagne, moom mu nekk procureur général ci jamono ju kii di Amdy Diouf moom moo nekk kii di procureur de la République, wuutu fa kii di Serigne Bassirou Gueye. Yéenekaay bi xëy di nu xamal ne Omar Maham Diallo jamono ji moom mooy doyen des juges d'instruction, daanaka ay weer yu yàgg yoo xam ne kon ki ko nekkoon doon magistrat bi di Samba Sall wàcc na liggéey. Le Témoin quotidien xëy di nu xamal ne attekaay kay am na ay tuxu yu bëri yoo xam ne kon jot nañu ko caa nemeeku, ndax ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekkoon ci yenn ci bërëb ya tuxal nañu leen. Yéenekaay bi xëy di nu xamal ne ginnaaw 8 at yoo xam ne nekk na ko procureur de la République, Serigne Bassirou Gueye moom jamono ji jëlee nañ ko fa. Yéenekaay bi xëy di nu xamal ne soppiku yi nga xam ne kon président Macky Sall indi na ko ca dafa doon jamono ji bu mu ngay waajal li nga xam ne kon moom moo di boppam. Sud Quotidien yéenekaay ne nag luñ ci mën di nemmeeku, kii di àttekat bi di juge Souleymane Teliko, moom mi nekkoon ay jamono njiital UMS, doon kuréel gu lëkkale magistrat yi ci Sénégal, muy Union des magistrats du Sénégal, doonoon koo xam ne kon yàgg na xeex àq ak yelleefu ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di àttekat yi ngir ñu mën a moom seen bopp. Yéenekaay bi xëy di nu xamale cour d'appel bu Tambacounda kon foofee lañu ko yóbbu. Yéenekaay bi xëy di nu xamal ne kii di Ousmane Diagne moom nag nekkoon fi maître des poursuites jamono ji nga xam ne kon moom moo jël place ki nga xam ne kon moom moo di Lassana Diaby Siby fii di parquet général. Yéenekaay bi du ñu xamal nag àttekat yi daanaka ab tuxu bari na fa lool, ku ci ne dañ lañ fa kenn yóbbu feneen. Yéenekaay bi di Le Quotidien moo xëy di ñu xamal ne Omar Maham Diallo moom jamono ji moom mooy doyen des juges, wuutu fa Amdy Diouf mi nga xam ne kon moom moo di procureur. Serigne Bassirou Gueye moom jëlee nañu ko fa yóbbu ko fi nga xam ne kon moom moo di ca présidence jamono ji ci juge Teliko moom jamono ji yóbbu nañu ko mu gàddaay fële nga xam kon moom moo di ca Tambacounda lañu ko yóbbu. Yéenekaay bi du ñu xamal ne cour d'appel bu Kaolack nag moom jamono ji daanaka am na fa ay soppiku yu bari yoo xam ne kon jot nañu ko fa amal. Yéenekaay bi ba tey du ñu xamal ne Ousmane Diagne moom moo yore lii di parquet général. Magistrature bi, yéenekaay bi di Enquête ne nu koy fi mu toll ni yëngal nañu ko, gësam ko bu baax a baax. Ousmane Diagne jamono ji moom mooy procureur général ci wetu cour d'appel. Jamono ji ki nga xam ne kon moom moo di mbirum Barthélémy Dias jamono ji nag ñu ngi koy waajal. Kii di Ousmane Diagne moom mooy ki nga xam ne kon daanaka moom ci boppam daal kenn mënul woon xam naka la ci taxawal ci atum 2013. Amdy Diouf mi nga xam ne kon ñu ngi koy xaar ci mbirum passeport diplomatique yi, ci wàllug sàkku doomu aadama yi, rawatina ci li nga xam ne kon moom moo di coowal Miss Sénégal li nga xam ne kon ñu ngi ko ci nemmeeku ak leneen loo xam ne kon ñu ngi ko ci xaar moom kii di doyen des juges. Yéen kaay bi xëy duñu xamal ne moom ak président bu tribunal bu Ndakaaru ñoom jamono ji ñoom ñoo war a indi rek ay leera ci dossier yu tàng yi nga xam ne kon doon na ci li xam ne lëmb na réew mi, lu ci mel ne mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Yéen kaay bi di Laas xëy di ñu xamal ne Macky Sall kay yëkkati na jamono ji ay xalaat yoo xam ne kon taxawal na ko ca ngir indi ay soppi ci wetu bërëbu attekaay. Yéen kaay bi diñu xamal ne Serigne Bassirou Gueye mi nga xam ne kon jamono ji jël na ay bagaasam wuti ca palais présidentiel. Yéenekaay bi diñu xamal ne ci détachement lañu ko fa yóbbu. Ousmane Diagne, yéenekaay bi diñu xamal ne moom nag jamono ji delsi na ak doole. Amdy Diouf moom mi nga xam ne kon mooy procureur bu yees de la République bi nga xam ne kon moom tabb nañu ko ca Oumar Maham Diallo mi nga xam ne kon moom mooy doyen des juges. Yéenekaay bi di Laas xëy diñu xamal ne moom itam tànn nañu ko fa. Ba tey Les Échos yéenekaay ma nga ca président Macky Sall ak lu jëm ci wàllu ëttaatekaay yi nga xam ne kon indi na fa ay soppi ko. Serigne Bassirou Gueye mi nga xam ne kon yéenekaay bi xëy diñu xamal ne dañ ko nëbbu yóbbu ko ca président de la République. Serigne Bassirou Gueye moom ci boppam nag yóbbu nañu ko foofee nga xam ne kon moom moo di ca palais présidentiel 9 at ginnaaw yi liggéey boo xam ne kon def nañu ko fa, mu wuutu ki ko wuutu doon Amady Diouf. Yéenekaay bi di ñu xamal ne Oumar Maham Diallo jamono ji dossier kii di Adji Sarr Sonko moom mooy ki nga xam ne kon moom la ñu ko dénk, moo ko war a saytu. Président Macky Sall xëy di ñu xamal ne yëngal na garabu koko gi. Walfadjri Quotidien moo xëy di ñu ko xamal ne nu koy bëri na ci ay doom yoo xam ne put wadd. Sunu naataango di ñu xamal ne bokk na ca Souleymane Teliko mi nga xam ne kon yóbbu nañu ko ci cour d'appel bu Tambacounda, ki fi nekkoon président Union des magistrats du Sénégal. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal nag ne weexam gi mu weex daanaka moo ko yóbbee jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la ñu ko indil jamono ji, ndax yóbbu nañu ko fu sori lool, Ndakaaru, Tambacounda la ñu ko yóbbu. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku tabb googe.
Ndax bu yar boo xam ne kon dañu ko caa def. Luñ ci mën di nemmeeku ci ndajem Conseil supérieur de la magistrature bu moom la ñu amal fan yi, ci lañ jële dogal bu nu mel. Yéenekaay bi xëy duñu xamal ne ki fi nekkoon président chambre cour d'appel bu Thiès, moom ci boppam nag, yéenekaay bi duñu xamal ne yóbbu nañ ko ca Tambacounda gi nga xam ne kon foofee moom lañu ko jox mu jiitu ko. L'Observateur yéenekaay xëy diñu xamal ne ci tënk mooy kii di Téliko dañ ko exilé, yóbbu nañu ko mu gàddaay dem fële nga xam ne kon moom moo di ci Tambacounda. Xeex bi diggante Orange ak Wave, yéenekaay yu bëri xëy na ndel si duñu ko nettali. igfm.sn nekk ci internet bi xëy duñu xamal ne Orange da ngay defanteeg Wave ndax wàññi nañ seen ay njëkk. Jotaay bu doon nañu ko amal ni ko tey ji lañu fésal ne seen ay njëkk téq nañu ko bu baax a baax ngir mën koo wàññi. Wave lañu bëgg a deflante. Yéenekaay bi xëy duñu xamal nag ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku, xeex ba tàmbali na narta yomb benn yoon ci diggante ñaari kër yi nga xam ne kon dañuy yëngatu ci wàllu joxalantem koppar diggante Wave, Orange. Sunu naataango yi diñu xamal ne beneen jéego la ñu jéggiwaat ci seen xeex bi, ndax nag li nga xam ne kon moo jëm ci fànn woowu kenn ku ci ne taxaw nga ngir nag dëggal sa bopp ci wàllu ko njëg yi nga xam ne kon loole dañu ko fas yéene jëflanteeg askan wi. Yéenekaay bi xëy diñu xamal nag ne waa Orange nee nañu téq nañu bu baax a baax njëg yi nga xam ne kon moom lañu fas yéene séq ak askan wi ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko liñ ci war di fay. Yéenekaay bi di eMedia.sn moom nag ma nga ca li nga xam ne kon moom moo di jongante yi ñuy tànn njiitu réewum Gambie. Yéenekaay bi di eMedia.sn ma nga ca Yaya Jammeh mi nga xam ne kon moom la ñuy fësal, duñu xamal nag ne jamono ji naam moom de bokku ci jongante, waaye nag fi mu toll nii moom ki nga xam ne kon moom moo di Yaya Jammeh, daanaka meeting boo dem da nga fay dégg turam, waaye nag fi mu toll nii yëngal na lool li nga xam kon moom moo di réew mi. Sunu naataangoo yi xëy di ñu xamal ne loolee bokk na ci lu bàyyi nañ ca xel loolu. Yéenekaay bi dakaractu.com ca la ñu koy jeexale, ña nga ca mbas mi di coronavirus. Sunu naataangoo yi xëy di ñu xamal ne réewum Sénégal talaatay tey bi di 17 fan ci weeru ko wolof di rakki gam, waaye itam yembo ak 23 fan ci weeru novembre atum 2021, réew mi yépp kenn nit la ñu gis mu am ci doomu jàngoro ji. Amul kenn koo xam ne ku ko amoon ku ne wér na. Ñaar lim nañ leen ñu ñàkk seen bakkan, ñaar ña nga Sowétas. Mbokk yi, yéene kayango dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.